Na benn xadis xudsi, yonent bee ko nettali, Yàlla moo ko wax, waaye yonent bee ko nettali. Xadis bu neex la. Yàlla wax ne: yabna aadam, innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu lak ala ma kaana minka wala ubaali. Yow doomi aadama, saa yoo ma woowee, yaakaar ma, jéggalu ci man, jéggalu ma rek, ma jéggal la ak loo mën a def, te duma faale li nga doon def, duma xam lu ak lu mu rëy rëy rek, naa la jégal. Yabna aadam, law balagat dunubuka anaana sama summa staghfarta li gafartu lak. Yow doomu aadama ji, say bàkkaar su fekkoon bu ñu ko tegalee dana dem ci asamaan sa àdduna sépp mu fees ko itam, boo ma jéggaloo rek ma jéggal la. Yabna aadam, innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqitani laa tusriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfira. Mooy yow doomu aadama ji, àdduna si suuf si li muy bari bari, su fekkoon lu ñu toll ci ay moy nga def, fépp suuf yi li muy bari bari, su fekkoon lu ñu toll ci ay moy nga def, soo ñëwee boole woo ma ak dara rek, mooy jàppoo ne beneen Yàlla am na bu bokkut ak Yàlla bi. Te boobu toujours jullit ñëpp dañuy wax naan laa ilaha illallah. Boo ko waxee, xam nga wax nga ne beneen Yàlla amut bu ma Yàlla bi nu xam muy Allah. Dégg nga loolu? Nee na su fekkee ne lu mooy yooyu bari bari, boo ñëwee rek jéggalu ma jéggal. Dégg nga?